Sénégal jamono bi def na une belle moisson ci wàllu gardien but depuis ñoom Abdoulaye Thiam, Mansour Wade wala bokk ki nga xam ne moom moo doonoon ay jamono Cheikh Seck. Sénégal amoon na ay légende ci wàllu gardien but. Génération bi topp ci ñile bokk na ci ñi ci gën a ràññeeku Tony Silva ci atum 2000 2002 ak prestation yu am solo yu ñu def ci lii di CAN bi ak tam Coupe du monde bi. Mu mel ni Sénégal, gannaaw sax bu fekkee ne mosuñoo jël ab trophée ci fànn bile, terewul gardien de but ñuy mës di am dañoo nekk ñu performant, rawatina ñi ñu jëkk lim. Te nag équipe nationale yàgg nag di wane ay góol yu xarañ lool. Loolee génération yu bees yi mel ni Alfred Gomis, Edouard Mendy wala Abdoulaye Diallo, jamono bi ñoom ñooy relever le défi, fekki si ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay Kalidou Sissoko. Génération yooyee jamono bi seen talent àdduna bépp ñoo ko reconnaître, rawatina li ñu nemmeeku ci première fois ab gardien de but noir jiite camp yu équipe bi nga xam ne moom moo di Chelsea, doon ab doomu Sénégal, ndax prestation bu am solo bi nga xam ne moom mi nga xam ne moom moo di Mendy def na ko ci équipe yi nga xam ne moom moo di daanaka biir championnat bu France, ba Chelsea mën a teg bët kenn ci doomu Sénégal di ab gardien but. Loolee mu mel ni nag ñoom faw ñu nag xar ci seen tànku tubéy, ndaxte avantage bi ñuy am bu weesoo li ñu leen ràññee ci seen mën-mën day nekk xëccoo place boo xam ne concurrence bu rëy moo nar a am ci lenn ci équipe yooyee. Moo tax kenn ku ci nekk ci ñoom, boo amee chance nekk gardien de but yi lay équipe nga xam ne seen prestation mooy xëcc ko ak jouer les premiers rôles, seen avantage mooy fexe ba daanaka ci concurrence bi ñu mën a fësal bu baax lii di seen taxawaay, ndax ñu leen di classé saa su ne. Lu ni mel dina bokk ci prestation yi nga xam ne dañu koy séenu, rawatina ci équipe nationale bu Sénégal, sélection bi, entraîneur bi Aliou Cissé wala bon beneen entraîneur bu mën a ñëw, war ngaa mën a compter ci tout tànk yi ak seen prestation yu baax yi nga xam ne lu ci ëpp dañu koy seetlu ci club yi ñuy nekk, rawatina nag club européen yi nga xam ne comme Chelsea dañuy faral di jouer les premiers rôles.